Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di jataayu teggiini jànkatu Alqur'an. Neexee Borom bi tabaraka wa taala ak téere Alxaafid Annawawi rahimahu llahu taala, ñu bëgg a ñëw tey ci baab bi mu duppee fi l ayaati wa suwar almustaxaba fi awqaatin wa axwaalin maxsuusa. Waxoon nañ ci ngëneeli jàng Alquran d'une manière générale, maanaam Alquran lu bari ngëneel la ci jàng ko saa su ne ak waxtu wu nekk, waaye am na ci yenn saar yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñu koy jàng ci yenn heure yi, yenn waxtu yi. Loolu dafay dolli ngëneel, dafay am beneen ngëneel, maanaam ñu ne la waxtu wi day ci jàng saar wi. Jullit bi war na xër ci jamono yi nga xam ne dañ ko jagleel ay ngëneel, te mu bokk ci jamono yooyu fan yi ñu nekk, muy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski. Ñi ngi ci weeru tabaski, weeru tabaski. Xam nañ weeru tabaski, ah, ñépp xam nañ tabaski. Weer wi tabaski di am, ku xamul tabaski? Ah, Mahdi, fête des moutons mooy tabaski. Weer wa muy nekk mën nañuy wax weeru tabaski. Léegi weeru tabaski nag, fukki fan yi ci jiitu, fukki fan yi ci jiitu dafa am ngëneel bu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci at mi, ay bëccëgam, ay bëccëgam moo gën ci at mi. Comme ni nga xamee ne guddi yi fukki fan yi mujj ci weeru koor, xam nañu weeru koor, 10 derniers jours yi ci mujj, fukki fan yi ci mujj, ay guddeem moo gën ci at mi, ndax ca la laylatul qadr nekk, laylatu al qadr. Kadalika fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski, ay bëccëgam moo gën ci at mi. Ba tax na lu ci waay di def ci jaamu Yàlla moo gën fuuf nga def ko ci jeneen jamono, ndax moom la Borom bi tabaraka wa taala gën a bëgg nga def ko ci jamono jii, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Moo xam ci njàngum Alquran la, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam saraxe la, moo xam lu mu mënti doon ci façon ngi jaamu Yàlla yi, nga def ko ci fukki fan yi moo gën, moo gën fa Yàlla, moo ëpp ngëneel. Kon di si bari jàng Alquran lool ci ab jullit Yàlla na, comme nam ko daan barilee ci koor. Gis ngeen weeru koor, nit ñi dañuy xër di jàng Alquran lu bari, rawatina fukki fan yi mujj ci weeru koor. Fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski, ay bëccëgam moo gën weeru koor, comme nañ ko waxee. Kon Yàlla na nit ki góor-góorlu ci la mu daan góorgóorlu ci koor wala lu ko raw ci njàngum Alquran. Ba tax na as-salafu saalih daan nañ ci góorgóorlu, kazalika di ci wàcce kaamil bi, di ci jàng Alquran ba mu jeex fukki fan yi. Ñenn ñi di ko def ay yoon, ñenn ñi lu mu tuuti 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 ñu wàcce ko ci benn yoon fukki fan yi. Boo ci bëggee jàng Alquran ba mu jeex, lu mu néew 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 di nga jàng ñetti juz, ñetti juz bis bu nekk. Alquran 30 juzu la, 30 juzu, 30 divisé par 10, 3 égale 3. Léegi minimum minimum nga jàng 3 juzu di nga jeexal Alquran. Waaye bu fekkee fukkeel ba.
Muy tabaski nga koy jeexal. Bu fekkee yawma arafa nga ko bëgg a jeexal, kon 9 jours ngay jàng. 10 jours yi, dixième ba mooy jouru tabaski. Jouru tabaski mooy dixième jour, mooy le 10 zul hijja. Dul hijja lañ koy tudde, muy weeru aj. Weeru aj, ndax si la ujaaj yi di aj. Jamono ji ujaaja ña nga Makka di waajal aj. Ñi war a aj ren ji ña nga Makka wala tàmbali nañoo dem. Ñu bare bari ci ñoom yegg nañ, ña nga foofa di waajal aj. Aj ci fan yi lay nekk, mooy ci weer wii, le 8 dul hijja lay tàmbali. Le 10 mooy tabaski. Kon bu fekkee da nga bëgg a jàng alquran, nga def sa xatmu bisu arafa, kadalik mu nekk bis bu mag fa Yàlla subhanahu wa taala, bis bu bari nga neel da siy wàcc ba si asamaani àddina. Borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba tiim ay jaamam, di leen puukare woo ca malaaka ya. Bisub nangu ñaan la, ujaaj yi nekk arafa di ñaan, di toroxlu, ak ab jullit fu mënti nekk ci àddina di ñaan, di toroxlu, dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul bis bu ëpp lu Yàlla di goreel ay jaamam ci sawara bu raw bisu arafa. Mooy bis bi ëpp lu Yàlla di goreel ay nit ci sawara. Kon fu waay nekk ci àddina, góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla yi ñu yoonal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala, di tuub, di dellu ci moom, yelloo na borom bi tabaraka wa taala yërëm ko, jéggal ko. Kon bu fekkee ci bis boobu nga bëgg a def xatma, 9 jours lay nekk. Boo tàmbalee ci le premier dul hijja di jàng ba le 9 nga bëgg a def xatma, 30 juz yi ci 9 nga koy diviser. Léegi nag yaay xool, ak yenn saa yi da ngay jàng ñetti juz ak xisib wala ñeenti juz yenn saa yi boo sawaree. Li ci am solo mooy le 9 nga def sa xatm. Boo ko mënul, loo mën ci baril ko ci jàng alquran ci fan yii, loo mën rek, même bu fekkoon yow juz amma nga mën a jàng, juz amma kese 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 nga mokkal wala nga mën a liir, même bu doon benn saar nga mokkal, nga koy baamtu, ko répété saa su ne, foo toog di ko jàng, foo toog di ko jàng, ci yéeney jaamu Yàlla, jàngal ko ci yéeney jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci fan yii, ndax ay fan yi tudd Yàlla la, ay fan yi jaamu ko la, te tudd Yàlla bi gën a màgg ci luñ koy tudd mooy téereem bi ñuy jàng, muy alquran. Gannaaw bi nga góorgóorlu ci yeneen yi tudd Yàlla yi, te bokk na lu ci spécial lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy takbiir yi ñu def fan yi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ñu ci bari lu ñuy kabbaar di màggal borom bi tabaraka wa taala, di ko seedeel ne moom rekk lañuy jaamu, duñ ko boole keneen ku dul moom, di ko sant. Wa litukabbiru Allaha ala ma hadaakum. Kon ñu ci bari kabbaar, te kabbaar yi mi ngi tàmbali ci bu weer wi tero, le premier dul hijja, bal guddi ga, maanaam veyu le premier. Buñ ne weeru tabaski tàmbali na, teru na, weer wi feeñ na, ci la kàbbaar yi di tàmbale ba kañ? Am na ko ne bisu tabaski, wala am na ko keneen ko wax ne ah ahsant, ba ñetti fan yi tegu ci tabaski, muy ayyaamu tashriq di jeex. Ayyaamu tashriq di jeex mooy le 13, ndax tabaski ñeenti fan la. Tabaski ñeenti fan la, xam ngeen lool, le 10, le 11, le 12, le 13. Xar yi ñuy rendi bisu tabaski Ñu ëpp nag, ñu bari ci nit ñi, ci bis bu jëkk bi la ñuy rendi, la ñuy julli iid. Julli gi moom ci premier jour bi la, mais rendi gi yamul foofu. Ku amul woon xar le 11 nga am ko, bëgg koo rendi, mën nga koo rendi le 11, le 12, ba le 13 ngay soog a am xar moo rendi wala aw bëy, mën nga koo rendi balaa jant bee soo. Boo ko defee am nga tabaski, boo ko defee am nga tabaski. Kon fan yooyu yëpp fani julli la, maanaam fani tabaski la, fani rendi la, waaye fani tudd Yàlla la subhanahu wa taala, fani kabbaar la. Yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ne ayyaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi azza wa jal. Muy fani tabaski, ay fani lekk la ak naan, te moo gën a siiw ci nit ñi, moom lañ gën a xam ne fani lekk la ak naan. Waaye yemul foofu, waaye fani tudd Yàlla la subhanahu wa taala, fani kàbbaar la. Kon kàddu yooyu ñu koy baril di allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Dañ koo boyal nag saa su la neexee, waxtu wu la neexee, foo nekk, ci mbedd yi, ci kër yi, ci école yi, ci marché yi, fu ñu nekk rek ñuy dundal sunnatu takbir. Góor ñi di ci yëkkati seen baat di ko wax ci kaw. Góor ñi dañ ko wax di wax ci kaw, jigéen ñi ñoo koy wax ndànk, waaye góor da ko war wax ci kaw, ñu koy dégg, koy dégg ci kaw. Bu demee nag ba bisu Arafa jot, muy le 9, le 9 Zul Hijja, ci la kabaar yi ñu tënk di tàmbali, muy al muqayyad, mooy saa suñ sëlmalee julli rek, buñ sëlmalee di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Wax ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Saa soo sëlmalee farata rek nga def ko, saa soo sëlmalee farata nga def ko. Mi ngi tàmbalee fajaru Arafa, fajaru Arafa lay tàmbali ba kadalika tàkkusaan le 13, muy ayaamu tashriq yi ñu leen waxoon sànq. Ñetteeli fan yi, maanaam wala ñeenteeli fan yi julli, muy le 13, bu tàkkusaan jotee ci la kabbaar yi ñu tënk ci gannaaw julli yi di jeex. Kabbaar yi ñu boyal continuer moom ba jant ba so, ba jant ba so. Kon gannaaw njàngum alquran ci fan yi ci wàllu dikr, ci wàllu dikr mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala, gannaaw góorgóorlu guñ ci góorgóorlu ci njàngum alquran, nañ ci góorgóorlu ci di kàbbaar. Ndax mokkal nañ ko kàbbaar yi? Kàbbaar yi mokkal nañ ko, yomb na. Mën ngaa wax allahu akbar ñetti yoon, bu la neexee ñaari yoon, nga teg ci laa ilaha illa allah, waxaat ko ñaari yoon, teg ci walillahi alhamd. Par exemple nga ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, loolu ñetti yoon la. Laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Xanaa ne jafewul, waaye incha allah ñu ko mokkalul après dinañ ko bamtu ba ñu mokkal ko. Waaye ñu xamee ko noonu, ñu xam ne kon bokk na sunna yi ñu war a dundal fan yi. Ba lu bokk shi'aar, li ñu tuddee shi'aar mooy symbole la ci fan yi, comme ni talbiya nekkee symbole ca ujaaj ya, ña nekk Makka di aj, yëkkati gi ñu yëkkati baatu talbiya di labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata lak wal mulk la sharika lak. Ñu koy wax fu nekk.
Mu nekk symbole ci ñoom it, maanaam ñu koy bari ci ba nga armale. Bu dee da ngay umra, ba keroog ngay yegg ca Kaaba ga. Bu dee aj la, ci ba nga armale ngay continuer di talbiya saa su ne ba keroog ngay sànni jamra, ci la talbiya di jeex. Kon kàbbaar it sunna la ci mboolem jullit ñi ci àddina bi, ña nga xam ne teewewuñu Makka, ajuñu. Kon nañu góorgóorlu ci sunna yooyu gannaaw jàngam Alquran. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, faslu bi indi na fi ay saar yoo xam ne, wala ay jamono yoo xam ne balaa saar yi, jamono yoo xam ne fonk nañ, sunna la ñu son fonk lool, ñu ci baril Alquran. Gannaaw ba mu ne: i'lam anna hada albaaba waasiun jiddan. Bunt bi bunt bu yaatu la ci loo xam ne mënees na ko see wax ci lu ñu war a jàng ci ay jamono. Laa yumkinu xasruhu, mëneesu koo takk, li kathrati ma jaa fii, ci bariwaayu li ci ñëw ci ay njàngaleem sunna. Mu ne: walakinni ushiru ila kathirin minhu bi ibaratin wajiza, waaye dina la junj rek, dina la junj rek. Mu ne: fa min dalika, bokk na ci jamono yooyu nga xam ne dañ see war a bari jàng Alquran, kathratu al-i'tina bi tilawati alquran fi shahri ramadan, weeru koor. Weeru koor nit ki góorgóorlu bari ci lu muy yittewoo li nga xam ne mooy Alquran. Wa fi l ashri al axiri aakadu, fukki fan yee sa mujj nag moom la ñu gën a sopp sax, moo gën a tar ci nit ki góorgóorlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. Wa fi awtaarihi aakad, fukki fan ya, maanaam fukki fan yi mujj ci weeru koor, fan yi nga xam ne dafa tóol, muy guddig le 21 wala bëccëgu le 21, le 23, le 25, le 27, le 29, moom la ñu gën a sopp nit ki góorgóorlu ci njàngum Alquran. Mu ne wa fi ashri dil hijja, fukki fan yi tabaski ñëw na, fukki fan yi jiitu ci weeru aj, muy weeru tabaski, ci góorgóorlu ci njàngum Alquran. Wa yawmi Arafa, ak bisu Arafa. Bisu Arafa mooy kañ? Le 9 dil hijja. Le 9 dil hijja mooy bisu Arafa. Waxoon nañ ko sànq, bis ba ujaaj di taxaw Arafa. Arafa barab la, place la. Mu ne ujaaj yëpp dañ fay daje, ku taxawul Arafa amoo aj. Ujaaj yëpp fu ñu jóge ci monde bi, lu ñu bari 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 bari, bis booba ñoom ñëpp ay daje Arafa, taxaw ci ëtt booba di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak di ko tudd. Wa yawmil jumua, ak bisu aljuma, nit ki di ci bari lu muy jàng Alquran bisu aljuma. Wa fi layl, ak guddi, nit ki maanaam di jàng Alquran guddi. Yenn borom xam tànn nañ ko ci bëccëg ndax ak dalam moom guddi, ak ni nga si mën a concentré woo ak teewlu ga ak sellal ga sa nekk, maanaam ci wéet ga ngay wéet yow kese, loolu lépp ñu taamu ko ci bëccëg. Wa baada subhi, ak gannaaw jullik suba, gannaaw jullik fajar ba shuruq, jamonoy jàng Alquran la, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon li dina suway insha Allahu taala ci buntu bi, saar yi nga xam ne taamu nañ ko di ko jàng ci yenn jamono yi. Waaye tey dañuy yem ci lii ndax maanaam jamono ji mu tombeel te ñu guddal ci léegi ci fàttali, muy fukki fan yi tabaski yi ñu nekk. Ñu góorgóorlu ci lépp lu nu man ci mboolem façon yi jaamu Yàlla yi, moo xam julli la ci respecté farata yi, gannaaw farata yi loo mën ci naafila, moo xam ci tudd Yàlla la, tàmbale ko ci jàng Alquran ak kàbbaar yi ak mboolem tudd Yàlla yi ak jéggalu ko ak tuub dellu ci moom.
Moo xam ci yeneen façon jaamu Yàlla yi. Kon foofa la ñuy taxawandi ba insha Allahu taala ci jotaay yi di ñëw ñu yeggali jamono yooyu. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.